Ñi dem moom, ñun lañ demal, maanaam ci seen ginnaaw, parce que tamit ku dee weeru, loolu moom ku yoboo nga jéem a dund lu leer, parce que ak loo mën a wax mooy boo deewee weeru, sa taatu waxande, sa taatu feneen, sa feneen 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 du ump nit ñi, ndax dañ nit ñi lay sang. Moo tax wolof ne ku dee weeru. Waaye nañu xam ne suñu defu jëfu tey mooy doon suñu jëwu ëllëg. Wala ay nit yu xamante xaritoo ci lenn baatu ndab loolu ñu doon wax démb, ñàkk kilifa day daal di ñëwaat nu muy ñëwaate. Waaye Cuun, bu ñu jàngatee ki rey, ndax bii moo doon première fois am, parce que benn nit ak ni bakkan, waaw, ci at xale la, wala ndax du nit kuñ, parce que tamit loolu dafay mat di bàyyi xel ku ñu mettital wala ku ñu def lii, war nañu xool fi mu jaar, lu indi fii tey kuñ naan sénégalais la mën a xëy def lii yëpp, wala kuñ naan sénégalais la ci jigéen ñu mujj la tudd ci tur yi. Maa ngi dégg benn soxna di wax, soxna Fatou daal ne bon, lan la Nabou lay wax avant-hier ba ñu delloo ko prison? Déedéet, lan la waxut? Maanaam lu mu waxut. Xam nga mbir moom suñ xasee crime xasee am, parce que la plupart crime yi am yëpp, Cuun, à 90% seen jegeñaale koy def, moo xam jegeñaale ci xarit wala ci mbokko wala boo koy seet ñi ko kii, parce que nit ki nga seqalul dara am na tey boo ko doon rey noo koy reyee, reyin mooy dajee fay am, ndax koo xamut fi mu dëkk, boo ñëwee lenn nga mën a def soo ne xanaa mu tijjil la, wala bu la xamut mën na laa bañ a tijjil, kon dajji mën na faa am. Léegi boo ñëwee fekk dara amu fa, am na benn jàngat boo mën a am, mooy boo gisee dajji wuñ bunt bi. Beneen bi mooy lu tax Nabou Leye, un crime n'est jamais parfait, li tax muy def coûte que coûte pour njabootam fekkee wala fexe, daa mel ni njabootam ñoo ko laaj Aziz wala moom moo leen woo ci enquête yi. Su ma juumut ci li nga wax, dafa mel ni moom moo leen woo. Waaw, lu tax woo bi di njëkk a woo bi di am 2 fan tamit? Dëgg la, mën nga jegeeg nit 2 fan mën na laa manqué, mais 2 fan boo doon def même police sax, boo demee di wax sa doom ju réer wala nangam ak nangam, koo xam ne majeur na, 3 fan lañ lay wax, délai 72 heures. Lu tax mu yàkkamti wala buñ koy dajji ñu ne njabootam fekkee nañ ko, ay magam, ay nangam nangam, loolu lu mu ci jublu? Est-ce que du dissimuler, wane ne wala bi may kii ak njabootam ñoo ñëw dajji ko? Dugg nañ ci biir. Léegi nag chantage tamit ñëwaat na feeñ ci wax ci, ndax li waa ji wax tey, waxam ju njëkk mën nga jàpp ne waxu ku daanu ci saret la, waxu bëgg a mucc la. Waaye lan moo ko yóbbu ci mu xëy taxaw ne damay wax lépp? Ak buy wax lépp, ndax am na tey fi ñu toll nii nga mën a xool li mujj a wax lu ci dul dëgg. En tout cas wax yi yanu na maanaa. Léegi lu xew, sexité bu diw la yore di ko chantage. Léegi it bu ñu waxee loolu ba pare, ki dem dem na, waaye nit ñi it nabu ndax war nañu di chantageate wala di yëddu nit ñi wala. Xam nga lii sorewut ak li Kocc defoon. Tey Kocc def fee nekk dundu détruire ay famille yu bari. Nit ñi bu ñuy siim seen mare ŋàññi tamit ñoo xam loo ca yore seen vidéo ba di leen chantage. Moo tax tamit foofu na nit ñi di xam données à caractère personnel fi mu mën a yóbbu nit ñi. Moo tax am na ci yoo xam ne bu xasee am, nañuy jël peine bu sévère teg ko ña koy def ba ëllëgee bu ko keneen def. Ndax xam nga ne ndekete bu am na nooy def nit fu muy yegg mu wut laa rey, parce que nit ku nekk tamit boo bonee yaa moom sa bopp, sa sutura nga kii ak lu ma bon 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 la ma doon def, ma koo def man ak diw ci néeg wala ci nangam nangam, ñoo ko filmente, ñoo ko téye. Waaye bu doxee ba yegg si ci yow, du sa yëf, moomoo ko, da nga cee war a maanu, jàpp ci sa njàmbur sax doublé lu cee taxaw di ko wax, parce que tamit loolu bu dee moom la ñi dee ñi faatu defit wuute wu ñoo kocc ku dee weeru. Te buñ xasee ba weeru fii, man liy defar penc mi laay wax. Man yenn sentiment yi nit ñi am ci ku dee, man aw ma ko ci, donte damaa gëm ne man damay dee comme ñëpp. Mais nag bu mbir amee, nañ ko jàngat jàngatu, jéem a participer ci penc mi lu yar nit ñi. Cuun mi lu ma ko jege-jege ak luñ jote jote jote, man sama jabar ak luñ jote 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 defoon ay vidéo. Gis nga fii ñu jël seen vidéo jabar wala seen nangam parce que da ngeen a tàggoo, nga jël mbir mi ne na ñaaw. Coow li ñu ubbi fii lii wane ne gis nga danger boobu li fa xew. Man bëgguma toog ci conséquences yi, conséquences yi police la. En tout cas suñu police.
Wane nañ seenu xarañte ci mbir mi. Donte ne dans un premier temps problème mu bornage tamit posé woon na problème, loolu tamit day laaj rigueur. Te policier bi juumoon ci loolu, nañ ko teg ci yoon. Bu jaree rétrogradé, mu rétrogradé, parce que loolu mënoon naa andi vice de procédure. Te alors ñun dañu soxla xam ki rey. Est-ce que tey ki rey niñ ko waxee? Beneen bi mooy bàyyi biñ bàyyi woon Nabou Leye it foofu, damaa jàpp ne nit ñi nañ ci tey. Parfois ñu bala, waaye bàyyi bi bàyyi fuglu la, dañ la bàyyee ni, parce que bu fekkee ne dafa am koo àndal mbir mi, suñ la bàyyee duñ la bàyyi noonu, mën nañ laa paste. Paste mooy benn mbir la lu mel ni pasti, ñu def ko ci sa oto wala ci sa saag wala ci sa nangam ak nangam pour gën a xam. Dañ laa booyal. Xam nga booyal la nii bokkut ak rek nii boo dañ laa booyal ba pare bàyyi la xel. Bàyyi googu ngay bàyyi xel ñi nga déggooloon crime bi tey, mën ngaa dem a dem ba naagu am na 6 weer wala am na nat at, ngeen commencé di wax, police commencé gis ne ah kon diw ak diw ak diw seq nañ. Beneen bi mooy nit ñi nañu xam ne carte d'identité, carte identité loolu c'est personnel. Yenn saa yi sa xarit bañ a am, bëgg am téléphone te amul carte d'identité, nga dimbale ko, abal ko, waaye loolu police a koy génne. Waaye nañu xam ne loolu nañ ci tey. Abal ma ma woote mat naa tey ak dem jékki-jékki rek ku ne nga xaritoog moom, ku ne nga fréquenté ko. Tey jii tey man foofu kër googu bis boobu mënoon naa dem bëgg faa dox leneen wala nga jaawale dugg fa. Tey bala ñuy xam ne du yow wala doonoo ca dara, moom da nga dégg fa gaaya toog fa ngay toog, ndax crime moo xas am. Yow kon bu ñu xasee ba crime am, indice ya gaa yi di jël dañuy groupé ñëpp ñu yaakaar ne laale nañ ci, moo xam seeni photo la ñuy jël wala lu leen màndargaal, tàmbali nag di seppi ki ci bokkut. Am na ñoo xam ne seen wax moo leen ci mën a génne wala seen jëf, am na ci ñoo xam ne seen téléphone mën na leen cee génne, waaye am na ci ñoo xam ne seen xarit mën na leen cee génne. Ñu ne ma ñëw nga fii fekk nangam ak nangam am fa, ma ne déedéet. Ñu ne bis boobu foo nekkoon? Ma ne maag sama xarit bu ñuy àndal Cuun ñoo nekkoon. Fu ngeen nekkoon? Ma ne man ak Cuun ñi ngi nekkoon place sàngam. Ñu woo Cuun, pourtant Cuun yoonam newu ci, waaye woo nañ ko ndax lan? Xaritoog man. Loolu it nit ñi nañuy tànn seeni xarit. Du ko jëpp nga xaritoog moom. Yenn saa yi nga bokk ak nit jàkka ju ngeen jullee, kóllëre am fa, waaye xamal fa nga yem ak moom. Bu ma nee jàkka nag, bàyyiwuma parti politique ba, bàyyiwuma ngénte la, bàyyiwuma feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Nit day maandu, jàpp sa njàmbur. Jàpp sa njàmbur mooy lu sa yoon nekkul nga génn ci. Koo xam ne sa yoon nekkul ci moom, xamante wu leen nii ak nii, nga xam fa ngay yem ak moom. Maandu nag mooy lépp loo fekkee luy tax mu jag, nga taxaw ci mu jag, parce que Yàlla moo la ci gaar. En tout cas daal, tànk tànk bu toogut dégg jam ko mbaa mu dëgg lu bon.
Waaw. En tout cas am na solo déjà. Xam nga Cuun mi ngi naan dafa froid, mais récit glacial bu doy waar lañ fi dégg sànq ba léegi et que ça nous a laissé bouche bée. Wax dëgg Yàlla, ni mu demaatee day ñun buñ koy déglu day mel ni lu bees la. Maanaam buñ koy déglu ni ko Libération bindee, ni ñu koy fësalee, day mel ni tey la am, te fekk ni am na attaque lu topp. Voilà, c'est ça.
Lii rek li Libération di def nii, lii mooy journalisme. Journaliste du topp ay faits divers lu kii ak yi. Journaliste, li enquêteurs yi di def, yow da nga ko war a def. Yenn saa yi am na ci ñu sonal enquêteurs yi ba ci seen, parce que ñoom dañuy def seen liggéey.
Xam nga, est-ce que xam nga ni des fois dañuy fanaan biir police ngir am PV?
Mais dëggantaan.
Des fois dañuy naxante, da ngay woote, da ngay, mais c'est normal parce que itam pour mën a éclairer la lanterne des Sénégalais, il faut que nga am li ñuy wax information bu wér bi. Ku ne mën nga yor information, mais li ci am solo mooy véracité de l'information. Est-ce que c'est crédible? Ndax wax ji wér na? Ndax kenn du la weddi wala kenn du la démonter? Donc am na solo li nga xamante ni moom la Cuun def léegi, le fait mu def rappel historique fi ñu commencé ba fi ñu ci yam. Lu ci mënti am, Nabou Leye delluwaat na ca loxoy yoon. Modou Lo tudd na ko, moom mi ko tudd tey moom moo tuddaat Tarba Mbaye. Nabou Leye moo xamaloon enquêteurs yi ni moom ak Tarba ak Aziz ñoom ñooy ñi gën a proche ci moom. Yooyu yëpp daal, en tout cas dina leen ko toppal ak yeneen i xibaar yoo xamante ni Bokk na ci dossier bu Nabou Leye wala dossier Aziz Dabala. En tout cas, yal na suuf woyof seen kaw, muy di Aziz Da ak Wally daal. Mais seeni dossier daal, yoon jëlaat na ko, te bii nag yoon moom bàyyiwul dara. Dañoo reprendre, mësul bàyyi dara sax, mais bii da cee gën a, da koo gën a gësam.
Non, dafa bàyyi. Xam nga, yenn saa yi gars yi yaakaar ne yoon liggéeyu, te fekk na bàyyi googu mu bàyyi ñiy TikTok di ci TikTok, ñiy live di ci live, loolu it indice la leen di jox. Mais attention Tarba. Waaw.
Araftu.
Déet, attention. Li yóbbu Nabou.
Attention kay amatu ci xanaa.
Li yóbbu Nabou. Ba tax ñu déglu ko mu dem toog di xaar. Ah.
Doy na waar. Nous, en tout cas, dañuy décamper carrément le décor, daal di indi beneen politique, ndax Khadija Mahécor daal dina yëkkati ay kaddu. Khadija Mahécor yëkkati na ay kaddu moom, jëmale ko ci tolluwaayum réew mi ak politique bi. Moom daal lii la fësal, nee na: tout militant qui s'éloigne délibérément des règles, des valeurs et de la discipline du parti doit être exclu, quel que soit son rang, son statut ou sa fonction. Thioune.
Waaw.
Khadija lii la sàkku de moom.
Khadija, li ñu wutee ak moom. Maa ngi koy ziar waram golf. Li ma wutee ak moom day mooy moom militante Pastef la, cadre la. Li ma fi wax démb, waxuma ko fi, wax naa ko fi, nee naa.
Leen wutale mooy daa cotisé.
Waaw. Nee naa da ngay nekk ci biir wala nga nekk ci biti, mais mënoo nekk ci biir nekk ci biti, lu mënul nekk. Loolu laa wax, naa ko fi démb. Soit tu es de Pastef, soit tu n'es pas de Pastef, soit tu approuves et tu suis la ligne de conduite, soit gëmuloo ko, nekkoo ci. Et loolu, dans ce cas, loo def kenn du la wax dara. Mais parti dafa am lu ñuy tuddee discipline. Discipline mooy ñun ñëpp lii moo ñu tënk, lii la ñuy def, góor, jigéen, Thiès, Dakar, diaspora, foo mën a ne, lii moo ñu tënk. Loolu c'est des textes et le texte est général et impersonnel. Donc si on dit que kenn du fi tox, waroo tiddi ay, c'est-à-dire non, exceptionnellement Samba mën na fi tox, luy loolu. Donc kenn du fi tox, kenn du fi tox, góor, jigéen, même bu fekkee ne bu toxul day am problème, na génn ci biti tox, waaye kenn du fi tox. Donc texte aussi, parti, c'est comme ça. Bu ñu la ne parti bi lii lay bañ, su dee da ngaa bëgg a noppalu, sinon dafa ko deful, da ngay def deux poids deux mesures. Kon ay yeneen nit mën nañ ko jóg def ko. Est-ce que ñooñu da nga am sañ-sañ di leen dàq, sachant que am na ku ko def? Lu tax defuloo ko rek mooy grade bi ak fonction bi wala niveau bi mu toll, alors que loolu parti dafay am égalité, ñëppay tolloo. Et je pense que léegi nag loolu la Diomaye, s'il n'est plus de Pastef, ou bien parce que je dirais pas que dafa démissionner wala dañ koy déclarer démissionnaire, mais l'acte qu'il pose, c'est contraire à ce qu'on appelle au texte de Pastef. Loolu mooy dëgg. Léegi nag ku mu neex nga ne non, non, nañ ko bàyyi, loolu yow la, mais Yàlla xam.